Tey jii ma way fi weeru koor, moo làq mbir yu rëy te foor, tànneef la moom ci biiri weer. Cey Yàlla, weer wi Ramadaan, jullit bu góor ak bu jigéen, weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen, nañ farlu gaaw jublu ci yéen, làq nga neel ni Ramadaan.
Rahmatullahi wa barakaatu. Guddik juróom-benneel gi ci weeru koor, ci téereb Sëñ Suhaybu Mbàkke di Xuratul Ayni, ku ci julli ñaari rakaa ginnaaw Fatiha, sooratul Ixlaas 12, dana mel ne ku julli ca maqaam Ibrahim 1000 rakkaa, julli ca jàkkee Makka 1000 rakkaa, léeg-léeg junni ñu xiif.
Bismillah. 5 fan ci weeru koor, Touba mi ngi jàpp 5h28 di dog 19h23, Diourbel mi ngi jàpp 5h30 di dog 19h24, Dakar, Thiès ñi ngi jàpp 5h32 di dog 19h27, Matam, Kolda ñi ngi jàpp 5h23 di dog 19h18, Ziguinchor ñi ngi jàpp 5h30 di dog 19h25, Tamba, Kédougou ñi ngi jàpp 5h20 di dog 19h15, Louga ñi ngi jàpp 5h26 di dog 19h21, Kaolack, Kaffrine ñi ngi jàpp 5h30 di dog 19h25, Saint-Louis ñi ngi jàpp 5h26 di dog 19h21.
Xol yu baax yi yépp a ngi bég, ku jullit sañoo bañ a bég. Cant ñel na buur bi nu moom, def ko rekk lan ko deseel. Baalu naa alxaq xarit, bala xaq baal ma yawit, lañ goreele ñooñ sawaraay, soppi moy ya def ko nga niil.